الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما
Dans un registre bien gardé toutes les œuvres des hommes et leurs traces. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. C'est nous qui ressuscitons les morts et notons ce qu'ils avaient fait, ainsi que leurs traces. Et nous avons dénombré toutes choses dans un registre explicite. Dans ce film, nous allons suivre les traces indélébiles de Mame Thierno Ibrahima Faty Mbacké à travers des
Mu ngi jëm ci jàmbaar ju mag a mag, koo xam ni boo ko tuddee tudd Serigne Touba, boo tuddee Serigne Touba tudd ko. Jàmbaar ju mag a mag, boo làmbee xam-xam fekk ko muy géej, nga làmb juddu fekk ko mu ciy géej, nga làmb li ñuy wax lewet fekk ko muy géeju lewet, di géeju tab, di géeju njàmbaar, di borom xikkam, di murit
على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Béni celui dans la main de qui est la royauté. Il est omnipotent. Celui qui a créé la mort et la vie afin de vous éprouver et de savoir qui de vous est le meilleur en action. Tout le sens de la vie de l'être humain se trouve dans ce verset coranique. C'est ce qui également
Boo xam ne amoon na seng yu mu daaj ji, xanaa boo leen ko bëggee. Lan la ko borom daaru wax? Xamoo Sëñ Tuubaa, xamoo Sëñ Tuubaa, lu mu bëgg dana am. Man Cerno, lu ma sant danaa ko def. Jamono boobu dañuy wax li seng jafe-jafe, li réew mi di jafe-jafe, borom daaru seng na Tuubaa. Loolu kël yooyu ko Sëñ Tuubaa doon sengaloo, desal 1000 seng, juróomi bërigoy pont, 100 000 ci xaalis, wax ne maa ngi delluwaat daaru. Kon loola mandarga moom mooy lu sëñ bëgg dana am, lu ma sant danaa ko def.
Te ji ma way fi ndamale fa daaru.